Maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Fii mi ngi fi ku ci am xale buy jàng, moo xam dafa nekk ci daara alxuraan lay jàng, moo xam dafa ne ci école ba arabe lay jàng wala français.
Mbokki taalibe yi, noo ngi ziar mboolem umma islamiya bépp, waaye di jël nuyoo bi ak ziar bi di ko teg ci loxol Cheikh Mouhamadul Muntaqa, yaakaari yoonu murid yëpp, di jëwriñu Cheikhul Khadim, di ko xam ne lam waxoon ci Cheikhul Khadim de da koo dal.
Xel ma nag dafa neexul, day jàng di fàtte de, wala sax day bañ a jàng. Daaw ba ren muy dem ak a dikk waaye xamul dara. Kooku kiis dina ko jàmb ci kaas, lem la koy booleel. Boo amul lem defal suukar naan suba teel benn yoon. Kooku lépp lu mu tiim di ko jàng da koy xam, waaye bu ko xamee it du ko sax.
Mooy moom day la sëriñ bi waxoon ne wal tusbitan xubbaka fi fuadi wa xubba xeeral xalqi fi tamadi.
Du double, du arrière, waaye du doon kuy dellu gannaaw. Bu dee téere bayre wërsëg bi itam mi ngi fi.
Saa borom na saxal ci man cofeelug Yàlla ak cofeelug yonent bi sallallahu alayhi wasallam goo xam ne gu fetteeru la.
Kooku moom jaaykat bu mu mën a doon rek na nga ko am, ndax deesu ko yor di jaay luy lamb de.
Moom Cheikh Ahmadul Muntaxa de looloo ko dal ci Seyxul Xadim, wala waaye looloo ko dal ci képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulillah.
Kooku boo ko yoree loo jaay mu jar, loo doxal mu dox. Bu dee jënd loo jaayuloo sax yaa ngi lijjanti say mbir mu xaw a jafe, amal téere bayre boobu.
Tey jii nag ñu dëgmal bés boo xam ni bés la boo xam ne bi sëriñ bi tolloo fii
Kooku boo ko yoree lépp looy lijjanti mu jafe woon day jàppandi.
dafa waaj waajtaay woo xam ne jekk la def ngir lan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xaybatul baxriya.
Wërsëg day ubbiku ndegam daa tëje sarxan wa maxriban yaminan wa simalan. Dee su ko yor itam di ñàkk wërsëg wala ngay tumuranke mbaa nga doon kuy dellu gannaaw.
Waxtu wi tembe ñu toll, sëriñ bi waaj na ba mawaahibul ilaahi yi nga xam ne suñ borom teg na ko ci loxoom muy jàkkaarloog moom ak bëggam du dara lu dul bokk ci waa ahlu badrin, mooy ànd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne ñoo daan ànd ak moom.
Bu dee ki nga xam ne sa loxo daa bënn ngay jàmbaar lool te ngay liggéey di am, waaye boo yor rek day tasaaroo, loo yor day mel ne mbaaru galaas aw naaj. Téere bayre jaay moo koy am, ndax loxo bu bënn moom poos bu bënn yam de, borom day liggéey bay bëgg a dee rek waaye du mën ci dara.
Keroog bi nga xam ne def na liftikaaf fii ci Daarul Quddus
Moo tax yow mi sa loxo bënn da ngay jàmbaar di gor nangoo liggéey, loo yor muy tasaaroo ñu naan day yàq du am dara.
jàkkaarloog sallallahu alayhi wa sallam, daf ko ne man day sama bëgg lenn rek la, mooy bokk ci sahabatul kiram.
Wallaay amal téere bayre boobu. Kooku de boo ko yoree lépp loo yor ci rek da nga koy jëriñoo.
Mu ne ko ñooñ day lu jafe loo xam ni képp koo xam ne mas na koo bëgg buñ ko dimbaliwut dafay doxee far yàqu.
Lu doon dem dana toog, lu jafe woon itam loolu day jàpp ni ci kàttanu Yàlla. Bu dee nag ki nga xam ne moom dafa amee faru rab wala muy góor tawat rab la am, day tëdd sax di gént rab a koy yàqal.
Sëriñ bi ne ko ñii day lay tax ma bokk ci ñoom, man day sama ruu gi sakkuma ko bay xam lum attan ak lum attanut, waaye li ma mën a waat daal ak luñ ma mën a teg bu ko sama ruu gi attanee sama jëm dékku na ko.
Rab nag baaxul de, dana yàqal góor, dana yàqal jigéen, dana topp xale bu jigéen ba nga xam ne daal borom kër da koy jafe lool.
Sallallahu alayhi wa sallam na ko ñoom day la lay tax a bokk ci ñoom dafay lu diis loo xam ni man kat du ma nangu ñu jàmm ma ngir kenn, li ma lay dimbalee mooy liy dikk ci nattu bi rek danaa la ko woon.
Ku ngoro itam lu ngoro ga neex neex du takk, ñu naan dafa yor ay rab wala dañ koo liggéey, kooku ne takkal ko lee nga muur ko mu
Loola day lu diis loo xam ni tuur deret moo ko daan may te tuur deret weesu na.
Waaw, xale bu jigéen bi amee borom kër rek de ay moromam sëy bu yàgg mënu koo am, ñu naan dafa jataayu takkal ko téere faru rab Yàlla may ko rajulun saalihun, mooy borom kër bu barke.
Sëriñ bi nag bëggam googee nga xam ne bëgg na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba bëgg ko ahli bayt rasul, bëgg ko waa ahlu badrinil kiram, loola sóob na ko ci mu wax ni jaral na ko xusuuri xallat wal ahlu anni tafarraqat li marxi ladi anhul madi qasiru.
Bu dee xale bu góor la itam daaw ba ren demul ci ngoro, ngoro bu mu songu yaakaar ko mu yàqu, kooku itam de rab dana ko def, waaye téere faru rab bi dina ko am.
Bëggam gu tar googee moo waral ñu génn ko ci dëkkam bii nga xam ne moom la gën a bëgg, ndax dafa wax ne wajalhu yaa rabbi ahabba maskani fii ardina laka walil maahi sani.
Kàttanu Yàlla ngoro bu mu songu am ci ndam. Rab nag baaxul, ndax dana yàqal góor, dana yàqal jigéen, dana topp xale bu góor day tëdd rek di gént mel ne ku ne bu yeewoo du gis dara, fekk rab a koy def.
Ñaan naa sama borom dëkk bii di Touba lu dul Makka ak Madinatu Munawwara mu gën a la ci kaw pakki suuf yëpp.
Dana topp jigéen itam day gént mel ne ku ne topp borom këram te bu yeewoo du gis dara, loolu rab da koy def.
Muy dëkk boo xam ne wax ne wajalhu dëban maskana taallumi wa mawdi al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi wajalhu maskana xurujin min dulam li noori wa fi anhu kulla man zalam.
Wala mu topp góor ba soppoon lu mu yor tàggoo moom ñu naan dafa tàng fekk ay rab la. Topp jigéen itam ba sëy bu mu sëy mu tas, ñuy lim ay sëy fekk rab a koy yàqal.
Muy dëkk boo xam ne suñ borom mi sàmm tey aar moo ko sàmmal dëkk bi.
Moo tax kon gàllaaj mi ngi noonu, gàllaaj nag du seete, waaye dana rafetal lool doomu aadama.
Wajal xarimana xariman amina wa kun bi hifdihi kafilan damina wajbulaha al xayra min al jihati assitti wakfiha anil afati.
Te itam ci gàllaaj yu tegu la, gàllaaju jumtuwaay la heure bu nekk, waaye nag rawatina jamono ji ñu toll de, wallaay boo bariwul itam da ngay gis kuy bëre daanu sa kaw.
Dëkk la boo xam ne suñ borom aar na seytaane jéng ko ba waxam yëpp mënu fee teg tànkam. Muy dëkk boo xam ne sëriñ bi ak bëggam mësu koo génn.
Téere la boo xam ne boo ko yoree rek jeex. Yow mi ragal cet takkal, wax wax bàyyi, xool xool itam bàyyi.
Dëkk bii la génn ngir lan? Liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keroog ba mu génnee dëkk bii ba ni mu fiy dellu siwaati mooy bi muy diyeelee ak boromam.
Làmmiñ léegi day tudd, bët yi di la xool, ab noon di la ko xool, waaye kooku balaa man jàmm rek.
Muy tukki boo xam ni tàggoo naa ko njabootam, tàggoo ko ak taalibeem, tàggoog Sénégal, tàggoog bëkk yëpp ngir lan?
Kon nag baax na mbokk yi, gannaaw bu ñu leen nuyoo ziar leen, di leen ñaanal jàmm ak gudd fan, Yàlla mi borom jàmm, Yàlla na ko Yàlla boole.
Bëgg a bokk ci ahlu badrin. Waaye bëggam googee keroog ba mu ñëwee Jeewal la mu bëggoon lépp la am. Ndax dafa wax ne rafaqani jibrilu dul haysuumi wa saahibul buraqi dullu sumi.
Mbokk yi, gannaaw loolu ma fàttali leen, ndax wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, fàttali moom day jëriñ ci fàtte woon.
Keroog ba mu ñëwee Jeewal la ànd ak ahlu badrinil kiram, rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri xiina adur.
Téere bi ma leen di fàttali nag defe naa ne ñu bari xam nañ ko.
Muy àndam boo xam ne mos a tàggali ko ñoom.
Bu dee gàllaaju sobe kooku Sénégal xam na ko, bu ci nekk 100 francs 200 a ko yóbbu, du ma ko yokk du ma ko wàññi.
Kon xanaa bi mu ñëwee Jeewal doy na sëkk, mënoon na faa yem, waaye dafa wax ne déedéet, sama digganteeg tubaab yi wala dëgëj la dana mokk rumbax te kenn du dégg kàndang, dëngañ di wéy te tawatul balaa yi soolata laxwaali la am tillaya.
Téere la boo xam ne nag boo ko yoree mbirum accident lu mu rëy rëy kooku Yàlla musal.
Dafa wax ne sëf leen ma, jóor leen ma, waaye danaa ko jaamu, ndax man maay nama doonub lislaam.
Foo dugg ci oto yi jëmit da ngay dem ak jàmm, di seen jàmm, sahaaban wa iyaaban rek lay doon.
Yëkkati ba mu ak sëy oom amul ku dul Seexul Xadim.
Dañu koo bañ nag saa bu tëddee da koy gént, bu yeewoo am kersa lool, wallaay loolu fii lay saafarawoo ci kàttanu Yàlla.
Moom day keroog bi nga xamee ne yëg si na, waaj na wàccaay woo xam ni suñ borom daf koo xamal ne ko sag duggaat ci kër gi aram na.
Kuy daw lal, bu dee rab la wala feebar la, jàngoro ju mu doon takkal ko ci loolu da koy bàyyee su ma ko bàyyee.
Keroog ba mu takkee bagage ba noppi di waaj a duggaat ci kër gi, dafa wax ne laa ilaha illallah muhammad rasulillah,
Waaye bu ko bàyyee ba noppi te bul
Tegaatu ko bët ci sahir li fekk li mu dikkat toll na ci njaarim gii bëgg a ñëw Tuubaa mayuñu ko ko, ñëw na ba Xuru Mbàkke bëgg a ñëw Tuubaa mayuñu ko ko.
Kooku dina ko jox misaal la mu koy boole. Wa umul naan tuba kooku lépp lu mu dégg ba jàng da koy xam, waaye bu ko xamee it du ko fàtte.
Kon ana liñ ci mën a jàngale mooy tukki boo xam ni keroog bi mu jógee di liggéeyal boromam wax na ne bi mu dellu siwaatee ci tukki bi 18 fu mu toll ci weeru safar nu natt bi toll woon dañ koy jël di ko ko jóoraat ba keroog mu yëg see njaarim itam natt yi tàgguwut ak moom.
Du duppe du arrière, du dellu gannaaw. Bu dee téere bayre wërsëg itam mi ngi ci. Kooku moom jaaykat bu ko mën a doon rek man ko am, ndax dee su ko yor di jaay di tàkkuteef. Kooku boo ko yoree loo jaay mu jar, loo defar mu dox.
Ba bis nag suñ borom xamal na ko al yawma akmaltu lakum diinakum.
Bu dee jënduloo jaayuloo sax yaa ngi lijjanti say mbir mu aw amal téere bayre boobu.
Suñ borom nattu yëpp jeex na, mu woote wax ne képp koo xam ne sa mbég sama mbég la, bis bii fa mu la fekkate ci kaw suuf nag ma ci sant la Yàlla suñ borom.
Kooku boo ko yoree lépp loo lijjanti ci sa
Muy bis boo xam ni bis la bu àddina sépp war a bàyyi xel, ndax sëriñ bi kat lottut ci dara, tëlewut ci dara, waaye bis bii la wax ne nañ ko santale suñ borom, waaye suñ borom wayu na ko.
Ba wërsëg ubbiku ndegam daa liggéey sarxan wa maxriban yaminan wa shimalan. Bu ko itam wërsëg wala day tumurànke gannaaw.
Ndax tey mbokki taalibe yi koo gis tey, jullit boo gis kanama nga may belli mbégte moo xam ne yëg na may sëñ Tuubaa yi, waaye yëg na ne tawfeexe sëñ Tuubaa ji làmb na ko ba koo dem këram ku ne lam gën a baax le génn na ko, lam am ci jur ma ngi koy lottal ngir waajale ko bisub sëñ Tuubaa bi ngi santale ko Yàlla.
Bu dee ki nga xam ne sa loxo daa bëgg ngay jàmbaar lool di liggéey di am, waaye xaalis boo yor tasaaroo, loo yor tasaaroo la aw naaj téere bayre boobu moom lay am. Ndax loxo bu mën na yam borom day liggéey bay bëgg a dee rek, waaye du denc dara.
Ba Sénégal gii tey jii ak addina fu mu mën a toll yëg nañ ne tey ji sëñ Tuubaa xewle, tey ji sëñ Tuubaa aye.
Moo tax yow mi sa loxo bëgg ta ngay jàmbaar di góor nangoo liggéey, loo yor muy tasaaroo ñu naan day yàq du am dara.
Kon noo ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa liggéey bi nga xam ne liggéey na ko ba suñ borom teg ko ci loxoomam, mu wax ne wa bi ya yan fa al wara ci sama loxo bii la saa borom di jariña mboolem mbindeefam yëpp.
Wallaay amal téere bayre boobu. Boobu de boo ko yoree lépp loo yorati rek da nga koy jëriñoo. Bu doon te na toog loolu day jàpp ci kattanu Yàlla.
Kon njariñ loolee nga xam ne làmb na ku ne bis bii kat ku fi teg sa tànk ñu jéggal la, ndax dëkk bii daa wax ne wax fir li man banaw binaa ahar rafia wax fir li man amaruhum bi jamia wali jamii man aanahum ala binaa allasi bi fadlika tala.
Bu dee nag ki nga xam ne moom dafa amee faru rab wala muy sëy ndawas rab la am, tey tëdd sax di rab a koy yàqal. Rab nag baaxul de, dana yàqal góor, dana yàqal jigéen, dana topp xale bu góor ba nga xam ne daal borom kër da koy jafe lool.
Jumaa ji nii ñu ko gisee Sëriñ Tuubaa moo ñaan Yàlla ku ci mas a def benn dërëm mbaa nga yëngu ci suñ borom jéggal la sa bakkaar yu jëkk ak yu mujj.
Ku ngoro itam lu ngoro ga neex neex itam ñu naan dafa yor ay rab wala dañ koo liggéey, kooku bu takkal leen rek mu sëy ci kàttanu Yàlla.
Waaye jumaa ji nii ñu koy gisee ëllëg yawmal xiyaamatul akbar bu bis penc ba Sayyidina Israfil yor trompette ba boo wal ko fa saa'iqa man fi samawati wal ardi.
Waaw, xale bu jigéen bi amagul borom kër rek te ay moroomam di sëy Yàlla bu ñu koo xam, ñu naan dafa jotaayu takkal ko téere faru rab boobu.
Waaye Sëriñ Tuubaa nee na sama jumaa ji du mabb du raaf banaani yal baaqi binaa an baqiya bi xayri hatmin lil jinaani raqiya.
Yàlla may ko rab daanu rëbb ba borom kër bu barke.
Kon màggal gaa ngoog, mayi Sëriñ Tuubaa yaa ngoog, tawfeexi Sëriñ Tuubaa yaa ngoog.
Bu dee xale bu góor la itam gaaw ba rek la wut ngoro bu mu songu yàqal ko mu yàqu, kooku itam deret dana ko def, waaye kiy def faru rab bi dina ko am.
Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Malick jiite Murid Sadikh, noo ngi lay siyaare bu baax a baax, di siyaar waajur yi, waaye itam di siyaar waa Xidma TV yi ci liggéey bu rafet bi nga xam ne yaatal mboorum sëriñ bi la.
Kooku ci kattanu Yàlla ngoro bu mu songati rek am rab nag baaxul ndax dana yàqal góor, dana yàqal jigéen, dana topp xale bu góor day tëdd rek la
Ngeen fekk nu nag ci sunu barab nuy jànkatu xasida waaye di yëngu muy Taïf Nuuru, di barab boo xam ne mbooleem lu dagan ci ab jullit rafet ci ab taalibe bi am na fi. Kon dañuy yemale foofu kàddu gi te jublu ci bisub soo bi nga xam ne bu jant bi duggee rek mooy 18 safar tàmbali na. Serigne Saliou nag da daan wax ne man day bu fekkee ne am naa lu ma jaral jaay kër mooy bisab sëñ Tuubaa bi daa ñëw te awma lu ma ci def.
wala mu topp góor ba soxna bu mu yor ñu naan dafa tàng fekk ay rab.
Kon na murid yi fakku te waaj te lu waay baaxle na ko jox sëñ Tuubaa.
Topp jigéen itam mu sëy bu mu sëy rek mu
Képp ko bëgg a xam sa diggante ak sëñ Tuubaa loo am jox ko sëñ Tuubaa, bul doon gan goo xam ne da ngay dem ñu di la dalal, loo am defal ko sëñ Tuubaa ci dëkkam bi ak ci màggalam gii.
ay rab a koy yàqal. Moo tax kon gàllaaj gàllaaj du xeexee, waaye dana rafetal lool doomu aadama.
Serigne Saliou nee na foofu ñaar dende, kii di ko fonk, kii di ko bañ a fonk, ki koy fonk du ñàkk di gis li mu tiimi ko ko dul fonk ba faw.
Te itam ci gàllaaju dogu la, gàllaaju musluwaay la heure bu nekk.
Kon ñu yemale foofu wa ilaa di sawar barke Xaadimu Rasuul.
Waaye nag rawatina jamono ji ñu toll de, wallaay boo bëriwul.
Jërëjëf.
سيدت أن الله رب واحد ولي جنابي لا يميل جاهد. سيدت أن الله رب واحد ولي جنابي لا يميل جاهد. رفعت أمداقي لأفضل الورى وقاد لي ما منى يسورا. وجالي ما غاب عن أمثالي باق كريم جل عن مثالي. نفعني النافع نفعا فاقا ولا ألاقي من أبى وفاقا. بان لي الذي على غير اختفى وهو سرور سرمدا للمختفى. ناجاني المختار من غير مرا وقيث ما يدي أمد يمرا. عليه تسليم مقيت رافع ليس يزال بكريم